Nag Yaay Kumba du ñu présenté benn koñ bu nga xamante ne ñu bëri ci ñun xamuñu ko fii ci Dakar, muy Buñul. Donc ñu xool quartier boobu ak Yaay Kumba léegi léegi ñëwaat.
Fay di nuyu ñi nga bokkal plateau, di nuyu aussi ñu ñuy seetaan. Yéen a ngi seen rubrique De quoi est-il le nom. Tey nag ñu ngi fii Dakar Plateau, ci benn gox bu ñuy woowee Bañul. Am na tamit ñu koy woowee Buñul. Comme ni ñu koy defee, comme d'habitude, dañuy dugg ci biir waxtaan ak ñi nga xamante ni si ñoom lañ fi fekk, laaj leen lan lañ xam si tur bi. Suñu paree nag, ñu dem seeti suñu personne ressource. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Papa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ma bàyyi la nga présenté.
Waaw, man El Hadj Koyta laa tudd, El Hadj Bambi Koyta.
Papa El Hadj, ñun dañ la bëggoon laaj ndax dégg nga turu Bañul wala ndax xam nga ko.
Ak dëgg dëgg ma turu Bañul de, kooku man maa ngi ko soog a dégg moom. Waaw, kooku moom ça me dit rien. Waaw.
Mosoo ko dégg fii ci Dakar?
Non, c'est la première fois.
Merci beaucoup, papa. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ma bàyyi la nga présenté.
Waaw, man maa ngi tudd Souleymane Mbengue. Maa ngi juddoo fi laa juddoo, teeru Baye Sow fi laa juddoo, fi laa yaroo ba ni ma toll nii.
Papa, dañ la doon laaj Bañul, ndax dégg nga Bañul ak xam nga fan mooy Bañul?
Waaw, Bañul kay dégg naa ko ba sama ñoom papa, sama maam yi dañ laa kii sax, mais Bañul boo ñëwee si ginnaaw Cap Manuel, boo ko wëree noonu jëm su mujj naa côté boobu, foofu mooy Bañul, foofu la Bañul nekkoon, waaw.
Xamoo lu muy firi?
Ah déedéet, na ñun ñëpp bu ñu kii na la paay daal dañ dégg paay daal na Bañul. Sama ñoom papa, suñu maam yëpp fii lañ mujj kii. Fii moo nekk premier teeru si Dakar fi nga gis teeru Baye Sow gi fii nii.
Am na solo, papa.
Waaw.
Papa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay sax.
Ma bàyyi la nga présenté wu.
Mamadou Diop laa tudd, dëkk Plateau, Dakar Plateau.
Papa Mamadou, ñun de dañ la doon laajte rek turu Bañul lu muy firi.
Waaw, Bañul, non, mosuma ko dégg man, mosuma ko dégg, franchement mosuma ko dégg te xaw ma ko. Waaw.
Yaa ngi dëkk Dakar?
Maa ngi dëkk Dakar, waaw. Ok.
Merci beaucoup, père.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ma bàyyi la nga présenté wu.
Man la Momar Youm, maa ngi dëkk Ndakaaru.
Papa, ñun de dañ la bëggoon laaj rek Bañul, tur bi lu muy firi.
Tur bi daal, dégg rek laa ci am, mais xaw ma exactement endroit bi wala lu ko waral, waaw.
Merci beaucoup, père.
Jërëjëf.
Ñoo ko gisandoo, am na ñu jot a waxtaanal. Ñoom nag jox nañ ñu seen xalaat. Ñu si bëri sax laay wax xamuñu lan moo waral ñuy woowee fii Bañul. Léegi nag dañuy dem seeti suñu personne ressource. Tey dañoo am gan bu spécial. Suñu waxtaanee ak moom rek, yaakaar naa dinañu wax origine u tur bi Bañul. Comme ni ma leen ko waxee sànq, tey nag De quoi est-il le nom dañoo am gan, muy kan? Grand Serigne de Dakar, Abdoulaye Makhtar Diop. Tey moom mooy suñu personne ressource, moom lañ nar a waxtaanal, mu indil ñu ci ay leeral turu Bañul fan la jóge. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen fay bu baax a baax, di kontaan dalal leen ci sama kër gi nga xam ne wax dëgg Yàlla ci Bañul la bokk. Fii ma toog ci suufu Bañul la bokk. Bañul, lébu yi bañul lañ ko daan wax, bañul. Tubaab yi ñoo ko sotti. Boo demee ci kayitu tubaab yi, ñoom ñoo bind bañul ba wax ji lang. Wante ca cosaan bañul la. Ñu ne lan la bañul? Ñu ne yoole. Bañul nag ci boppam dafa nekkoon béréb boo xam ne tey jii su ma la doon wax rëdd bi fu mu tàmbalee, dama naan la boo jëlee boulevard de la République, mooy tali bi jóge buntu présidence de la République dem ba Ngaje, teeru Ngaje, mooy jàkkaarloog ambassade Japon ci corniche. Foofu la jóge dem ba Cap Manuel. Béréb la boo xam ne lébu mas fee dëkk, daanaka àll la woon. Suñu maamaat yi ay maamaataat daan fi def seeni xar baax ci wàllu wu nekk nag, wàllu xam-xam bu ñuul, wàllu zulumaani ak wàllu nuuraani, ñi def yépp. Ci yooyu nag lañu mas toog bis mu dikkal leen ne war nañu andi ay lu ñu yoolee ci béréb bii. Ñu ne nag naka lañ koy def ak lan la ñuy yoole. La ñu yoole nag ca dëgg-dëgg du ma ko wax ci télévision bi, wante ba nga xamee def nañu li ñuy def ba pare, ba egsi fii ñu egsi ci tund wi, gas ko suul ko, ba ñu wàññeekoo fe ñëw ca dëkk ba ca suuf, parce que lébu yi ñu nga commencé dëkk ca ministère intérieur fu mu nekk moo doon xog wàcc jëm mbot suuf. Ba ñu egsee ci pe ñu leen di laaj, ñu ne bañulu yool wi lañ fa yoole, boroom dëkk ba nangu na ko.
Loolu moo andi baatu Bañul. Muy dem nag di dem, ni ma la ko waxee ni ba nekk Bañul. Bañul nag dafa sëpp ñetti tefes. Ndaali ci la bokk, mooy Cap Manuel. Ndaje ci la bokk, moo nekk fële ci suufu ambassade Japon. Xët ba ci la bokk, Kaakalam ci la bokk, Carax Yënd ci la bokk. Mu nga loolu daal la Bañul ŋànk.
Merci beaucoup, di ko remercier bu baax, di remercier aussi Amadou Ba mi ma àndaloon ci caméra bi, di leen indiloon ci seen rubrique De quoi est-il le nom, di leen jox dig daje ba ëllëg wala ci beneen bërëb. Merci beaucoup.
Yaay Kumba nag, ñee naa la de, dem nga ci kër gu neex bi nga xamante ne da ngay taxaw, brise bi di la becc fu nekk, kër Ablaye Makhtar Diop, teeru Baye Sogui. Vraiment interrogé nga koo xamante ne xam na, am na xam-xam bu bëri ci wàllum suuf ak wàllum urbanisation. Waaw, jox nga kàddu ku mat a jox.
Ci àdduna rek neel
xam état.
Xam état, vraiment xam àdduna. Abdoulaye Makhtar Diop, man de bëgg naa mu ñëw émission Sama Kër moom vraiment.
Non, yaa boobu moom yaay déplacé, bu dee mën ngaa déplacé moom.
Mais man su ma xamoon nii da ngeen may yónni man ma dem.
C'est un grand monsieur.
Loolu garanti naa la kon.
Un vrai commis de l'État.
Recevoir la.
Waxal waay.
Un homme multidimensionnel.
Rien que pour prendre là-bas le café, je prends.
Waaw, d'accord, inchallah dina
ko. Brise bi di ma mbéj.
Kii day kilifa.
C'est vrai.
Bu mag, bu mat kilifa. Un républicain. Un commis de l'État. Un homme multidimensionnel. Macha Allah, am xam-xam. Ami tamit cër ci réew mi, am ko ci lébu gi.
C'est ça.
Donc bu ñu ko joxee mu wax ci lii, wax na ci lu mu xam. Wax na ci lu muy dund. Wax na ci lu nga xam ne ay maamam, ay maamaatam Lu nga loolu lañ doon dund.
Lu mu maîtriser.
Donc buñul bañul la woon.
Bañul, voilà, c'est ça.
Ndax bañul bi moom expliqué na lu ko indi.
Macha Allah.
Xam nga nag sama mbokk lébu yi dañu am suñuy xarbaax.
C'est ça.
Am suñu aada, am suñu cosaan, am yu ñu gëm. Te entre le lébu et la mer dafa am connexion bu extraordinaire et dañuy dund en parfaite harmonie avec l'eau et les génies de l'eau.
C'est ça.
Génie ba nag bañul.
Bañul.
Lañ ko jox, nangu na ko.
Nangu na ko.
Te bu ko nangoo mu feeñ ci dund gi.
Belle transition en tout cas, merci beaucoup. Merci à Yaay Koumba.
Événement bi, parce que le 6 incha Allah, le 6 décembre.
Dañuy dalal kii.
Am na ñetti kilifa yoo xamante ni ci wàllu coutume dañ leen di samp fële ca Sanca ba.
Sanca ba.
Waaw, ca Médina.
Waxoon naa ko
grand serigne, voilà.
C'est ça, ma may lire ba ma koy lire, mais Ablaye, ba ma si seeni Ablaye Makhtar Diop, damaa sawar parce que man
moo koy jiite incha Allah le 6 lay doon bu soobee Yàlla, muy samedi bii di ñëw bu dellusee dans une semaine incha
Donc Abdoulaye Makhtar Diop, donc kilifa gi, ñu ngi lay xaar ci émission Sama Kër pour ñu waxtaanee leneen lu ñeel wàllum kon foncier. Donc mbébét boobu noonu
ñu ngi jëm ci CAN bi, dañ koy soxla ci sport aussi, ndax ko xam sport la, c'est un ancien
Un homme multidimensionnel alors. Merci beaucoup. 8h37 jot na, Pafara.
Waaw, ma daw rek dem tëddi nelaw.
Ah, ayca. Na cuuraay bi suuf à côté.
Est-ce que 13
Tegal la yu tàng ak yu sedd.
Non, dina am, dina am. Non, dina am, dina am.
Yow demal du la neex, ñu ngi lay gërëm di la sant ci semaine bi ñu àndoon.
Mais rek xanaa rek di ñaanal AS Pikine mu gagné suba match bu mag bi fële Ngalam.
Di ñaan Tëngéej gagné incha Allah.
Dimanche incha Allah, waaw, dimanche xam nga.
Merci beaucoup borom bàyyi laat bu rafet bi. Donc merci Pape Fara, on se donne rendez-vous incha Allah lundi pour yeneen numéro l'Info Matin. Jaajëf. Ñu ñëw nag dalal ki nga xamante ni moom la ñu wooyee monsieur Komkom fii ci Télévision Futurs Médias, Souleymane Niang ñëw ak yéen ci jàngat, ñuy daal di kon aborder sujet bu am solo léegi léegi lay doon.